أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم.
Auzu billahi samil alim shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadi lazina stafa. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar. Ku gis suñu jataay bu am solo bi xam ne ñu ngi unité 13 jumaa yi Sëñ Modou Gueye, Parcelles Assainies. Aar Daara nag tey ñu amoon ndaje mu yaatu doon waxtaan ci ay bànqaas yu ama am solo, ndax ku xam Aar Daara ak taxawaayam, heure bu yëkkatee kàddoom rek mbir lay doon moo xam ne luy tax daara jëm kanam, waaye luy tax daara aaru, luy tax ñooñ daara mucc ak nuñ daaroo ak nuñ mën a daarawoo rek yitteem la. Séparé wul kuy yalwaan, séparé wul kuy nekk internat. Jubluwaayam rek mooy ñi nga xam ne dañoo taxaw si ab barab am pas-pasu jàng téere borom bi, te waajur yi gis ni li mënoon a jàng bari na, waaye mu tànn ni doomam nañ ko xamal téere borom bi. Sëñ daara bi itam toog si ab barabam am pas-pasub jàngale téere borom bi. Kon ñaar ñooñu toujours luy tax ñu am jàmm war nañ di ko waxtaan ak di ko séntu, waaye nag di ko yaakaar. Fi ñuy tàmbalee suñu waxtaan dañu koy sof ci aaya bi nga xam ne moom la suñu Omar Kan jiital, te mooy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Na ngeen maase mooy bu baax ci téere borom bi te bu leen tàqalikoo. Kon dafa mel ni alxuraan ishaara nañu li ñuy may jàmm mooy ñu maase mooy ci téere bi te bañ a tàqalikoo. Waaye heure boo xamee ni tafaruq am na rek, bay boon ñu xam ne néew doole mi ngi commencé di feeñ. Wala tanaasa'u fa tafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna allaha ma'a sabirin. Kon borom bi li ñuy may jàmm wax nañu ko, yee nañu si, xam nañ ko. Kon buñ bëggee fi ñu bëgg a jëm pour ñu àgg fa, il faut que ñuy delluwaat ci téere bi tey jëfandikoo texte yi si niñ koy jàngee, waaye ñu di ko jëfandikoo noonu. Loolu nag ngir wéyal loolu moo tax Aar Daara daje fii tey 13 juillet ci jumaa yi Sëñ Modou Gueye, le 31 juillet ci jumaa yi Sëñ Modou Gueye, def benn déclaration boo xam ni li ko yitteel te tax koo jóg mooy assises yi nga xam ni moom lañ dëgmal, te état am ci ab xalaat bu rafet, waaye dafa bëgg ñooñ daara dajaloo wax nan lañ bëgg a tërale daara ba ñooñ daara mën a am seen jàmm ci àddina, waaye mën koo am ci àlaxira. Ñu ni kon dem leen waxtaan. Waaye nag li ñuy jiital toujours te di ko sàkk mooy ci biir waxtaan woowu ñu ngi koy waxtaan àggaguñ sa, waaye ñuy gis nag léeg-léeg ay tolof tolof yoo xam ne dafay dañ ñun daara. Li ñuy njëkk a sàkku te muy droit di àq mooy yooyu yëpp nañ ko teg ci suuf te xool nag waxtaan woowu ñu jëm nan lañ koy segge ba buñ ci àggee lépp nekk njariñ loo xam dafay delluwaat ci daara, waaye bu mu nekkit loo xam ni luy gàllankoor daara. Ndax ku ne xam na ni daara Sénégal pour mu jàll, gis nañ ni daara rek moom moo ko mën a solutionné. Kon loolu moo waral tey ñu daje fii jumaay Sëñ Modou Gueye. Waxtaan nañ fi nag ci ay tomb yu ama am solo, yu ama am solo yoo xam ne day wéy ñu di ko waxtaane ba keroog ñuy àgg ci jataay boobu. Lii solo si nag wax nañ leen ko mooy fexe ba ñooñ daara jàppante, waaye fexe ba foofu waaye nekk yëkkati kàddu boo xam ne danga koy wax ci turu alxuraanu karim ak foo mën a nekk, ñu ngi lay ñaan kàddu googu ngay yëkkati, boo wéetee ak boo wéetlu woon da nga jàpp ni loolu amaana kóolute la boo xam ne kàddu googu ba léegi borom bi dana la ko laaj. Ñu ngi sàkku si yow nga fexe ba kàddu googu boo koy yëkkati Liy jubluwaay bi rek na daara am ndam, ñooñ daara nañ am ndam. Su ko defee nag nan lañ koy doxale la sëriñ ba waxoon rek lañ leen di fàttali. Biñ nee ko dañoo bëgg dugal loxo si daara, dañu da ngeen ñuy bàyyeeg daara ñu doxalal suñu bopp. Su ko defee nag léegi nañuy def nag ba daara ñooñ daara ñoom moom mënees na ko waxtaane. Waaye programme buy tax moom ñu jàngalee téere borom bi, damaa yaakaar loolu ñooñ daara rek ñoom ñoo ko xam. Kon loolu moo waraloon jotaay bu am solo bii ngeen di gis aar daara defaroon ko tey, mu nekk waxtaan bu yaatu boo xam ne toujours day continuer di am. Waaye nag di masawu itam mbooleem ñooñ daara fu ñu mën a nekk tey dund ay jafe-jafe, rawat na suñu mbokk mi fi mujj ci fan yi muy suñu Cheikh Faye Daaru Muxti. Tey masawu ko ak ñoo ko jiitu, ñu ngi leen di masawu bu baax a baax te xam ni xandeer moom bu demoo ci waar nag wàcc na. Di xam ne téere bi ba ndox fekk la si loolu moom jàpp nañ ni day yokk nit ki ay maqaama, waaye nag wàññiwu ko dara. Waaye ñu ngi sàkku it nag mbooleem luy nuru gàllankoor ak nu mu doonee gàllankoor ñu teg ko si loxo, ndax ñooñ daara ku leen gis xam nañ ni jàmm mooy seen yitte. Tey ku leen bàyyee mbir mi daañu ko waxtaane nosee ko noo xam ni daara nit ñi danañ wéy di jàng alxuraan karim te benn jafe-jafe du am. Waaye nag li xaw a tey xel toujours nag nit ñi di ko jàmbal déclaration bu gàtt bi nga xam ni ñu ngi koy def ci turu aar daara, rawatina coordinateur Seyd Makhtar Sarr, ñi ngeen di gis ni Sëñ Babacar Sylla, Seyd Omar Kane, ñi ngeen di gis ñëpp ñuy feeñ ci jataay bi. Seen yitte rek moo doon noonu lii, ñoom ñoo gënoon a porté ci wax ko. Waaye ku ne xam ne aar daara moom ni muy yittewoo toujours benn gis-gis rek la am, mooy daara moom bu ko kenn fitna. Benn gis-gis rek la am, ñooñ daara ak ñuñ daaroo séparé wuñ kenn, nañ xam lu téere borom bi ci jàmm, waaye nag respecté norme yi nga xamante ni itam mooy tax ñu mën a jàngale téere borom bi tabaraka. Yooyu nag toujours dañuy bëgg moom ñu delloo leen ko, ñu seggal ko seen bopp, ndax itam ñoom ñooy xam nu ñu koy segge. Am réew nag ni ko ñëpp xamee, ku si nekk fokk nga sukkandiku ci réew mi ni muy doxe, waaye nag lépp moom dañ koy waxtaane. Xam naa ci ak gàttal loolu moo doonoon solo jotaay bi. Di ñaan borom bi tabaaraka wa taala téere bi nga xam dañoo am pas-pas ci sàmm ko, yàlla mi nga xam ne kaaraangeem moom rek lañ ci yaakaar, parce que moo ñu mën a aar, moo ñu mën a sàmm. Ñu ngi koy ñaan mu sàmm ñu te dugal ñu ci kaaraange googu nga xam ne kenn mënu koo xët. Te it nag tey am rafet njort nag bu baax a baax ak ci pas-pas bu dëgër ni daara moom fokk day am jàmm. Ala kulli xaal daara moom ala kulli xaal day am jàmm. Waaw, kon xam naa ñu am itam loo xam ni dañ ko bëgg dugal ci biir déclaration bi. Ku ne xam na ni président Diomaye dafa woote pour assise nationale, ñu jàpp ko di ci liggéey ci ay jataay yu baree bari. Waaye ci biir loolu dañoo gisaat yeneen assise yoo xam dafa amaat, te ñoom seen combat mooy benn xale bu mu nekk ci mbedd mi. Tey loolu dañuy gis ni ñaari heure bu ñu ko joxoñee ay donga yu yor ay taalibe yu yor ay pot lañuy wane. Kon day mel ni kalima la boo xam ñu ngi koy wax, waaye jubluwaay bi day mel ni benn xale, benn donga bu mu nekk ci mbedd mi moom mooy jubluwaay bi. Te dañuy wax ne nag kenn du togg ci biir toggandu ci biir ayu jàmbur. Ñu doon sàkku mboolem yooyu yëpp ñu teg ko ci suuf, ak lépp luy nuru gàllankoor ak nu mu mën a sosoo ci juddu bees, ñu teg yëpp ci suuf ba keroog lii nga xam ne moom mooy suñu yitte te mooy assise nationale yi, ñu defee ko niñ ko bëggee te matal ko, waaye bañ a kerewaat laneen lu bees loo xam ni jubluwaay bi dëgg-dëgg ñun xam nañ ni lépp ci daara lay delluwaat. Tey loolu tey booy xool suñu waxtaanu tey avancé nañ ci bu baax a baax a baax, naka la xale bi di war a mën a jànge heure waaye di yalwaan heure, parce que ñun dàquñu yalwaan, mais am na si loo xam ñun d'accorduñ ko. Waaye loolu lépp nag buñ ñu ko bàyyee daañu ko waxtaanee ni ñu ko war a waxtaanee. Kon loolu moom dalul xel, ñu ngi koy alerter bu baax a baax nag ci ki nga xam ne moom mooy jiitu réew mi te am pas-pas ñu waxtaan, ñu gis ni yooyu yëpp kon nañ ko teg ci suuf ba keroog ñuy àgg ci assise nationale yi ba xam lan la ñuy tënk ba am ci ak dëppoo ñu wéyal loolu. Waaye nag tàmbali waxtaan sotteegul ñuy kerewaat yeneen i waxtaan, loolu dafa am ay joxoñ yu muy junj. Salaamaaleykum.